Asalaamaaleykum mbokk internet yi, ñoo leen nuyu ku nekk si tur sa sant. Encore une fois, ñoo ngi fii suñu beneen édition Basketball News Update, mode commune, mode confinement bien sûr. Encore une fois, ñoo leen di remercier si follow yi, si commentaire yi, et encore ñu leen di njaaxar encore, dem leen suñu page YouTube Basketball News Update, ngeen abonné si page ak Facebook aussi Basketball News Update. Foofu di ngeen mën a aussi suivre suñuy activité, suivre surtout suñu émission. Sans pour autant tarder, bien sûr, ma dalal suñu consultant, bien sûr, Bombardier. Bombardier, na nga def?
Waa, asalaamaaleykum mbokk internet yi. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Yéen ci seen page Basketball News Update, ñu koy defee mode confinement à chaque fois. Abdoul di la ziar bu wér a wér a wér, di leen wax ñu ngi gis like yeeg commentaire yi bu baax a baax. Comme niñ koy waxee rek, ñu ngi fi pour di leen indil lépp luy xibaar ci basket en temps réel ci mode confinement bi.
Waaw, mais Bombardier, kon sans pour tarder, yu dalal sa collègue bi Ahmed Dia. Ahmed Dia, na nga def?
Asalaamaaleykum mbokki internet yi. Abdoul, na ngeen def? Bombardier.
Ahmed, ñu ngi lay fay.
Ñu kontaanaat bu baax, kontaanaat bu baax. Sama copain, naka mu ba lépp jàmm rek?
Oui, ça va, ça va, en forme.
Ah mais waaw, mais Ahmed Dia, attends, da nga ne sama copain naka mu reetaan moom tamit mu xaw a daw res.
Kon ñu kontaanaat bu baax.
Lu xew? Lan moo xew fa? La mu Ahmed dafa am lu xew lu ma yëgul wala?
Ah, daa am lu ñuy waajal maag moom rek, jëmale ko sa kaw.
Jëmee ko kat sama kaw man?
Waaw.
Ah, kon daal léegi da ngeen di ah ok.
Yow État yow sa xel dalul quoi, moo tax.
Ah, sama xel dalul la.
Waaw, ñu ci kawam. Non, comme yow xaaral rek, yow affaire sa kaw lay dal.
Waaw, kon laa dina leer, dina leer.
Moo ñu kontaan, ah, kontaan bu baax. Waaw, fekk fi Abdoul ndajawaat ak yéen, xam nga war ñëw waxtaanaat ak suñu beneen frère bu nekk fii, que ça soit bu ñu waxee Mbour léegi, Mbour léegi dañuy dem ba Thiès, comprendre nga, parce que lépp ci région bi la. Ko dalal ak beneen doomu Mbour, beneen doomu Thiès, waxtaan xool ba xam.
Waaw.
Donc Abdoul.
Waaw, bon, tey moom tey
Moom ma jël soo paree rek kon ñu dal ci kawam.
Tey moom suñu invité bi tey moom dinaa ne invité bu spécial la, parce que suñu nee basketball en général suñu xel ci joueurs yi lay dem ak ci coach yi, mais alors que sans ñoom tey match du am. Te suñu nee basketball, bien sûr, on parle des arbitres, et suñu nee arbitre moom mooy maanaam élément bu gën a essentiel ci match basket. Te tey suñu nee arbitre aussi, on parle aussi bien sûr mooy ñu yore règlement, ñuy respect, ñuy fexe ba joueur yi si boppam respecter règlement bi ci terrain bi, ak aussi ñuy fexe aussi match yi en général du yàqu, parce que règlement su amatul rek di nga gis yenn joueurs yi aussi commencé di andi yenn problème. Bien sûr, sans pour autant tarder, ñu dalal suñu arbitre international, mu ne woon aussi meilleur arbitre saison 2002 kii 2019 2020, et bien sûr ñu dalal Serigne Ndiaye.
Asalaamaaleykum Aziz, waaw, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di nuyu ñoom Bombardier ak ñi ma fekk ñëpp. Vraiment di kontaan lool ci dalal bi ngeen may dalal ci seen page bi ngeen ubbi woon depuis lors. Vraiment di leen remercier, wax ne kontaan naa trop ci invitation bi.
Ah mais Serigne Ndiaye, ñoo ngi lay dalal. En fait, Serigne Ndiaye, ma bëggoon poser question à savoir Bombardier en général, képp ku fi ñëw da lay jéem a xam, da lay jéem a napp, mais xam naa ne yow moom Bombardier ñemewu la. Man xam na moom wóor na ma, xam naa ne Bombardier ñemewu la.
Waaw, parce que damaa yor ay archive rek, problème yëpp lool.
Non, archive yooyu soxla naa ko ngir Yàlla rek, def si ba jot archive yooyu, archive Bombardier dama soxla naa ko.
Yow Aziz, bul wax dara, yow jël ma, xam nga yow yaay Abdoul Aziz Dabakh, yow loo bëgg rek da nga may jël inbox rek ma dugalal la ko, amul benn
Amul benn problème, loolu moom dina ma neex trop sax. Bombardier, ci bàyyi la nga dalal ci Serigne Ndiaye.
Waa Serigne Ndiaye, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax.
Waaw Mohamed, maa lay nuyu.
Di am kontaan si sa disponibilité. Xam nga tey waxtaan ak yow tey loo xamante ne honneur la ci ñun. Ndaxte malgré tout dag ñoo tette bi ñuy xale. Donc tey bu ñu màggee ba tey di mën a toog di waxtaanaat nii, fierté, contentement lay doon ci ñun.
Dëgg la.
Donc waaw, ma bàyyi Ahmed mu ziar la, après ñu ñëw dugg ci question yi.
Incha Allah, amul benn problème.
Waaye grand, naka mu ba lépp jàmm?
Waa, sant Yàlla bu baax, sant Yàlla bu baax.
Waaw, comme ni ko Bombardier waxee, bon, loolu laay wax parce que vraiment ku ñu marqué nga suñu vie sportive, xam nga, suñu yar en général. Vraiment, foog naa jumelage bi moo njëkk a dem sama àdduna. Ah, yow ak yow laa ko defee. Ñëw Thiès, daloon ci école Mababa.
Dëgg la.
Doon ne HLM route de Dakar.
Dëgg la, loolu yàgg na.
Vraiment mu doon ay moment yoo xamante ne waaw, marqué ñu quoi, marqué ñu vraiment. Et puis am na ay casquettes yu bari parce que avant tout formateur la woon. Yoroon centre am, xam nga, di yar xale yi, di leen tete ci basket. Teewul tamit.
Dëgg la.
Waaw, teewul tamit ba léegi nag, waaw, ba léegi de, waaw. Teewul tamit mu nekk ci arbitrage bi tamit. De bokk ci ñi fi gën a fës, macha Allah.
Dëgg la.
Waaw, donc tey casquette yooyu yëpp la boole. Xam naa daal, incha Allah, waxtaan bi dina war a riche.
Waaw, bon, man question bu mu lay njëkk a posé mooy tey suñu lay présenté, dañ lay présenté en tant que arbitre wala coach wala dirigeant?
Ñett yëpp laa. Arbitre la, entraîneur la, dirigeant la, ñett yëpp laa.
Ñu bàyyi la tey nga jaar ñu tout sa parcours, di nga def ba dugg si basket, jaar jaar tey ba tey ba actuellement tey fi nga toll nii.
Waaw Aziz, man su may wax ci sama jaar-jaaru basket, nekk na loo xam ne guddul, gudd na. Parce que ci sama gémmiñu yaay moo wax ne man bi may am 3 ans la ma sama ndijaay daan yóbbu terrain basket. Te quartier bi ñu dëkk yaroo fa, kuy wax basket rek xam ne fa la basket cosaan la fa daal, cosaan la fa en quelque sorte. Parce que quartier boo xam ne fa la Maguette Diop juddoo yaroo fa. Quartier boo xam ne fa la Galaay Fall juddoo yaroo fa. Quartier boo xam ne fa la Vieux Fall, Cheikh Amadou Fall, te ñaan ko Vieux, te mu nekk foofu Mbour, nekk Kër Maajoor, juddoo fa yaroo fa. Quartier boo xam ne fa la Amala Njaay juddoo yaroo fa. Quartier boo xam ne fa la Ado Sanof dëkkoon. Kon bu ñuy wax quartier basket foofu moom muy randu leen li ñuy wax Exoro Dombo. Defe naa ñun dañoo bokk ci famille basket ak ñeneen ñoo xam ne nag limuma leen. Waaw, ak ñeneen ñoo xam ne limuma leen. Waaw, quartier ci quartier boobu man ci laa juddoo, fa laa yaroo. Xam naa nag ak li ñu nekkoon proximité stade Maniang Soumaré, te mu amoon terrain basket boo xam ne dafa nekkoon ci CDEPS bi. Xam naa loolu moo tax ñun aussi basket te mooy aussi bi ma juddoo fekk sama ay nit ñam di jaay ñëpp di def basket. Looloo tax daal ñun ñu juux ci basket bi daal. Mooy football nag mënuñu ci dara, mais ñoom nag daal nañu pallier les deux, dañ naan football di basket, surtout nag ci équipe nawetaan bi nga xam ne dafa nekkoon ci koñ bi.
Ok. Oui, après ba nga jógee foofu, pour nga tuuti sa jaar-jaar, ni nga def ba ubbi centre, ni nga def ba dugg si arbitrage ak surtout moment bi aussi ba ni nga def ba ak si moment bi.
Waaw, xam nga, pour dugg ci ba bi ma ci nekkee à l'âge de 3 ans, bon, peut-être yooyu li ma ci rappelé wu du bari, mais c'était juste dans les années 88. Ci laa gën a rappelé wu dëggantaan njaay suñu nekk foofu ci basket. Après ñu nekk fa dans les années 88, 89, 90, 91, 92 ba 93. Ci la ASC Thiès demee woon tournoi monté à Dakar contre Jaraaf, ñu dem demi-finale. ASC Thiès mën a Jaraaf, gars yi coupé courant bi comme ce qui s'est passé au temps. Bon, par la suite ñu toogaat ak quelque temps, courant bi ñëwaat, Jaraaf mujjee gagné ASC Thiès. Ñu toog, mais moment boobu man maa fa nekkoon en même temps. Bon, mën naa ne moment bi man jàngale basket bi wala initier booy ci basket, moment bi ma doon biñ ma doon jàngal, liñ ma doon jàngal en général, képp ku fa ñëwoon bees, man soo ñëwee dama lay jël dugal la ci coquille boobu. Noonu laa ko ne woon doon def. Kon donc formation bi ma doon def nii actuellement dafa yàgg loo xam ne dama ko bëggoon. Ci laa nekk nag di basket petite catégorie, en même temps di former. Yàlla nag boole woon ma ak Vieux Fall, ñu liggéey pendant un certain temps. Par la suite mu jóge fa dem Mbour, man ma continuer nekk ci centre bi. Booba ñu ngi tuddoon CDEPS Basket School, parce que biir CDEPS lañ ne woon. Léegi ñu bi ñu demee dem ASC Thiès di dem, bon, avec les moyens qu'il a, munu boobu Galaay nekk fa comme entraîneur ak Ousseynou. Dama fàtte sànq cité Ousseynou Fall, ay frère ñoom Galaay la. Ci quartier bi ma la doon wax sànq, route de Mbour, randu leen, ñoom fa lañ dëkkoon. Pour vous dire que quartier boobu quartier basket la. Bon, avec le temps ñuy dem, da nga demee cycle moyen, ñu continuer di Mamadou Diaw presque dafa ak stade, mën naa ni kii bi moo leen séparé, église bi.
Donc moment bu ndaw bu ñu amoon intercalé rek, ñun suñu ci terrain basket bi lañ ko doon passé. Léegi bu ñuy le soir, bu ñu jàngulee, bu ñu ñëwee terrain, bu ñu entraîné des fois la pare, bu senior bi dee joué, dañu daan jël ñun suñu catégorie boole ñoo senior fii bu nekkoon foofu au temps. Ay sa Thiès amoon na ay senior fii yu baaxoon sax. Booba al taxa moo leen daan coaché, dañ koy wax Moustapha Camara. Moom tamit dama ko fàtte cité sànq. Ci koñ bi ma doon wax sànq, ñoom Vieux Fall fa la juddoo yaroo fa, moom tamit fa la juddoo yaroo fa. Y a un autre ku ma bu ñu naan Assane Camara, xam naa yéen doo leen ko miin, mais ay ñoom Tidiane, ay ñoom Vieux Fall ak ñu génération boobu dinañ ko wax. Actuellement Assane Camara boobu ma lay wax, mu ngi foofu Saly, fa la dëkk. Basket na ASC Thiès, basket na Mboro.
Assane. Assane te mu gàtt.
Basket Basket na Mbour te gàtt te exactement.
te mu gàtt nii. Xam naa ko, xam naa ko.
Kooku sama ndiyaay la, moo sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Pour mu dire que ñun, man damaa judd ci famille boo xam ne dama fekk samay ñoom ndiyaay ñëpp di basket. Yàlla nag daf ma defal benn lu ma koy wax, benn mun naan daf ma ci beral loxo, parce que génération bi ma bokkoon dàq ma ci woon a basket, mais man maa leen ëppoon lu ma toog di réfléchir. Demoon na ba benn moment senior ASC Thiès sax bu ñuy entraîné, galaay daf may jiital na ma sëriñ diriger, surtout échauffement maa ko daan diriger sur le plan physique, dawloo gaay, def loo leen ay élévation des jeunes, talon fesse, ay parcours sur suite, xam nga lu ne laa leen doon defloo. Après nag bu galaay ñëwee daal di jël liggéey bi yeggale ko, ñun ñuy participer, ñun bu ñuy xaar ñu xaar, bu ñuy participer ñu participer. Man mun naa ne man maa nekk premier cadet boo xam ne man lañ surclassé ma joué senior. Loolu tournoi monte bi amoon, suma rappel 97 lu bien 96 balaabe, ci la Gorée amee woon équipe bu baax ak ñoom ci génération Mathia da Silva. Mais moment période li ma lay wax ni yëpp, période boobu yëpp, booba man maa ngi milité ci école basket bi. Mais dëgg-dëgg man bi may jël affaire bi en main mooy période bi nga xam ne Vieux Fall quitté na Thiès ñëw Mbour. Période boobu nag ci la école basket bi nekk sama loxo, mu Yàlla di ma defal ma ci xéewal nag. Depuis boobu ma téye ko, di ko téye, di dem ak moom, di dem ak moom. Si vous vous rappelez, waxoon naa leen sànq, ASC Thiès 93 la demoon tournoi monté. Yàlla dama ma toog di toog di toog di toog di entraîner xale, génération bu ñëw jàll, bu ñëw jàll. Munu ma la limal nag ñaata gos ñoo fa jaar tukki. Ba Yàlla dafa ñu ba 2013, 2013, 20 ans après, ASC Thiès door a accédé en première division. Te Yàlla dafa ma defal moment bi ñuy accédé première division, 90% joueurs yi doon joué ASC Thiès, ñoom ñëpp ci sama centre de formation la ñu jógee. À part nag amoon na quelques joueurs yoo xam ni ci yeneen club yi lañ jóge woon, ñi nga xam joueurs yi nga xam ni dañoo nekkoon ci yeneen club bi, amuñu fa place wala daaw ñu joué, ma fexe woon ba récupéré woon ñooñu. En l'occurrence ñoo xam ne sax daaw man mën naa ne sax maa leen gën mënoon nañ basket trop, mais Yàlla daa defe ni gars yi wóoluñu leen woon wala gëmuñu leen woon. Ma am ci ñaar ñoo xam ne yéen seen grand frère mi ngi foofu Mbuur, muy Pape Mayoro, ay frère am muy Aadi ak Tafa. Ma récupéré leen, indi leen ci équipe bi. Ñooñu nag seen apport nag moo muy indi lu bari ci ASC ba bi ñu yéege première division. Ma leen di remercier waale à travers seen émission bi ngeen di def noonu. En grosso modo daal mën naa ne jaar jaar, mais nag en même temps daan naa def samay formation nag, parce que dama rappel 99 laa am sama animateur initiateur. 99 ci laa def sama, ci laa réussir arbitre grade départemental. Te su ma juumulee tamit bokk naa ci arbitre yi nga xam ne ñoo gën a tuuti grade sur la première division. Comme ni ma la wax, ñun comme dañ doon def basket pur et dur, dañ ko daan foowe. Ci ñun basket rek la ñu xamoon, xamuñu woon leneen, amuñu woon beneen fowukaay fa du terrain basket. Xëy na peut-être loolu moo ma dimbali ñun bi ñu ñëwee ci arbitrage aussi mu xaw a yomb, mu xaw a yomb. Boo xoolee 88 ba 2013, loolu du benn at, du ñaari at. Sama boo xoolee 2013 ba ñëw ba 2020 nii, du ñaari at, du benn at. Loolu moo ñu ci dimbali progression boobu nag ñu nekk ci di parier de nag, nekk ci basket bi, nekk ci arbitrage, te yàqaluñ dara nag suñu liggéey, yàqaluñ ci dara. Te loolu nag tax na ñun ñu xam ci ay nit ñu bare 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 bare, te loolu sport rek moo ko mën.
Billahi, c'est sûr. Ci wax, c'est vrai que coach nga commencé, mais ñëpp presque arbitre lañ la xamee. Donc mën nañ ne arbitrage, bon, moo lay entre arbitrage ak coaching bi, ban moo la si dàqal et aussi pourquoi nga gën a choisir arbitrage bi?
Pourtant gënuma choisir arbitrage bi sax, peut-être ay problème de temps la. Mais yow loolu sax xëy na peut-être da nga ko ñëw bëgg internet yi xam ci dara, mais yow ak Mouhamed xam ngeen ci dara, parce que bu dul dara yow passé nga ak man ay vacances, camp de vacances ba tàyyi. Te gis nga ni ñu doon mënee suñu camp de vacances. Waaw, tam dafa nekk na loo xam ne nag yéen xam ngeen dara, nekkul chose boo xam ne dafa yomb, du difficile. Nekk ak ay xale, war leen a contrôler, war a xool seenum jàng, war a xool fu ñuy dem.
Xam nga, yéen boo xoolee benn constat laa ci def, maanaam yéen bi ngeen di nekk petite catégorie, ni ñu doon mënee ak yéen la vie ak di ko daan jàng basket, mënuñu ko def ak génération actuelle bi, parce que seen problème par bu may xool ni mun naa ne yéen a leen sutoon mentalité, yéen a leen gënoon a am dégg-dégg, yéen da ngeen a en quelque sorte da ngeen a ragaloon. Mais ñoom ñii actuellement ragaluñu. Moo tax dafa am ay détails yu bari. Boo xoolee ba ci camp jumelage yi, boo xoolee ni ñu ko daan defee sax, boo xoolee wàññi nañ ko, parce que génération actuelle bi moo waral loolu. Mais soo xoolee, man li ma la wax rek ci problème de formation bi, bi may nekk catégorie, petite catégorie, luñ ma jàngal, su ku bees ñëwee foofu dañ naan ma: "Sëriñ, jëlal." Xam nga loolu dañ lay mettre devant les faits accomplis. Te neewoon naa la xëy na nag peut-être sama problème mu xëy na mu njàng mi la woon nag, njàng bi, parce que j'étais un très bon élève moom. Li ma bokkal génération moom xam nañ ko dara. Cycle primaire ak sama moyen, peut-être au niveau secondaire, bon, avec d'autres mu xawoon na am gàllankoor. Mais alhamdulilah, parce que li ma ci bëggoon yëpp, c'est à travers le basket. Basket jox na ma ko. Parce que li ma wax ni, bu ma nekkee xale ñu jàngal ma dara, jàngal ni de jàngal la, jàngal la entre les jambes. Ñu am benn élève bu bees bu ñëw léegi, Vieux Fall na ma: "Sëriñ, jëlal kooku." Xam nga kooku toujours mi ngi lay mettre devant. Léegi xëy na loolu moo ma ci initié man ba ma tàmm de. Te quelqu'un nag la boo xam ne ku bari xam-xam la. Du li ma invité nii moo tax ma koy wax de. Ku xam basket la, ku bari xam, ku mën a jàngale basket, ku am pédagogie basket la. Gis am na benn moment ku ma fekkaan mooy coach, soo ma xoolee rek da nga naan ma: "Yow xanaa ci Vieux Fall nga jàng basket?" Bu Galaay coaché ma coaché, da nga naan: "Xanaa Galaay la jàngal coaché?" Parce que Yàlla daf maa dimbali, ci loxo yooyu laa jaar. Damaa jaar ci Vieux Fall, jaar ci Galaay, jaar ci Ali, xam nga, jaar ci Masata Samb, dañ koy wax am sata, jaar ci Iba Mar. Mais xoolal tet yooyu ma la limal. Ay tet, ay kàng fóor yi, jaar ci Tidiane Saw. Ay kàng fóor yi li ma la limal nii, waxuma ko pour bëgg lu leen neex, mais ay kàng fóor yi rek laa la waxal ci parce que limal Tidiane, Galaay, Vieux Fall, Iba Mar, Masata Samb, te mu daan joué ASFA, ancien militaire de joué woon raay. Xoolal ma ñooñu rek, ñooñu ma la wax ñëpp ay borom xam-xamu basket lañu. Xëy na nag man ñooñu noonu nag, et puis ku ma ci liggéey rek da nga may jël teg ma, mettre ma devant, dama: "Sëriñ, jàngale lii wala defe lii, mais defe ko nii ak nii." Pour vous dire, Vieux Fall dafa ma naan woo këram, ma ñëw, mu ne ma: "Jëlal big ak feuille." Ma jël big ak feuille, mu may bind, mooy dicté, may bind. Gis nga loolu mu naan dicté may bind, dama ko daan këru comme leçon histoire wala géographie. Xëy na nag loolu moo ma dimbali lu bari ba ma ñeme nag ku ñëw rek soo demee da ngaa bëgg a jàng basket, man la kaay defee ko nii. Te Yàlla nag dimbali na ma ci, parce que formé naa ay joueurs clé yoo xam ne amul werante, mais ñii ku leen gis ñu dribble bal di nga xam ne ñii mën nañu basket. Waaw, munu ma la limal nag, surtout aux États-Unis, samay ñaata joueur fa nekk di jàng di basket. Yàlla rek a xam, Yàlla baaxal na. Mais yaa ma gën a xam li ci topp, yow comme xam nga li may wax yow, parce que nekk ak loo xam ne du fii lañ koy waxee. Mais pour vous dire que fekkoo woon formation bi baax, ñoom du ñu jaare, du ñu am chance dem foofu mën a jàngi, continuer seen basket. Après ku ci bàyyi basket continuer jàng tamit, ñu xam ne Yàlla sunu borom moo ko dogale noonu. Mais bi ma continuer noonu ba 98, ma def sama animateur initiateur, en même temps ci laa def sama arbitre grade départemental. Mais Yàlla def nag comme amu ñëpp, boo nekkee amee animateur initiateur, comme petite catégorie rek laa doon yor, amu woon chance ñu jox ma équipe bu mag ma coaché ko. Ah, occasion présenté wu, gars yi jox ma match première division Maris Ndiaye. Ma dugg rek arbitré. Mais premier jour ma duggee Maris Ndiaye, damaa taxaw di xool, xam nga tribune yi dafa wër. Bi wax la comme wax naa la ko sànq, dugal ma ci vidéo yi, te man kaw kaw laa. Kaw kaw bu dugg Maris Ndiaye, ma dugg xoolal garage yi, damay wër, damay wër, topp sama bët di wër, di wër, di wër, xoolal naan nii, naan nii, ba dajaat. Ma ni lii moo may xaar tey. Bon, comme ñun nag, comme li ma la wax rek, dañoo juddoo ci koñ boo xam ne quartier boo xam ne basket la. Bon, du lu li ma arbitre moom ma def, mais peut-être que c'était une première ma dugg Maris Ndiaye, mu am tribune boo xam ne dafa wër, mu nekk salle fermée, xam ne ñu plein air rek lañ jàngee basket. Ba dugg def sama mas, mu nekk sama baptême du feu. Ma sifflé, après ku nekk nag di laajte naan: "Booy bi kan la? Booy bi kan la? Booy bi kan la?" Loolu moo ma relancé. Mais nag avant Cheikh Diouf, dama koy remercier à travers mooy Cheikh Lonko Diouf. Moom moo ñu jàng, moo ñu nàmpatal ci arbitrage basket. Mais moom musuñu daan may dara. Aziz, je te le jure, sooy wut jàngalekat, booy wut pédagogue, ba yegg si ci Cheikh Diouf teeral. Gis nga Cheikh Diouf bu amee match, boo amee match, boo tardé wala cours, Boo tardé da lay dàq. Billahi, même bu doon jour examen tey ngeen am examen passage de grade, bu 8 heures jotoon mu tegal 8 heures benn seconde, doo dugg salle. Gis nga nag, ñun moment boobu ñuy nekk ak moom nag, muñ ko daan teg ñuy mer ne ko on n'avait pas compris. Mais kooku, Yàlla na Yàlla wéral ay cëram, yokk ay fanam. Mais il a beaucoup beaucoup appris. Ndeke ñun boobu comprendre ñu woon waa ji fan la jógee. Dañ wax naan kii dafa soxor, li muy def ne tegu ko fenn. Jàng année te da nga daan jàng at mu benn jour dimanche nga war a ñëw def examen, nga tardé mu 8 heures, 8 heures une nga ñëw, mu dàq la. Aziz, gis nga période yooyu may nekk, ñu daan def loolu, ñu naan kii dafa soxor, daf ñoo bëgg, daf ñuy nangam nangam, on n'avait pas compris. Actuellement, jusqu'à présent, j'ai fait 22 ans arbitrage, Aziz, benn yoon laa mës a tardé. Nga li ma la wax? 22 ans arbitrage, benn tardé. Te xam nga lu tax ma tardé? Am ku ma àndal. Te jour boobu bi ma ñëwee, sama rappel près sunu président moo ma doon takkal sama ceinture, parce que xam na ne man du ma tardé kat. Ba jusqu'à présent ni fi ma nekk nii dafa servir, ñoom xam nañu loolu. L'heure c'est l'heure, après l'heure c'est pas l'heure. Loolu nag dama ciy gërëm Cheikh Diouf baax a baax, parce que suñ demee, bu ma demee ba ñemee heure, moom moo tax. Wala def nag ma continuer dans formation entraîneur. 2002 ñu def premier degré, mais premier degré dafa xaw a tiré en longueur. Aro bi ma la doon limal sànq bokk na ci ñu formé ay Maguette Diop, xam nga Ousseynou Ndiaga Diop, ndem si Yàlla si Pa Sow, Yàlla na ko Yàlla, Ousseynou Ndiaga Diop, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Pa Sow bàyyi na te mu nekkoon un ancien dirigeant de GIA, entraîneur en même temps. Ñoo ñu formé. Formation bi xawoon na tiré à longueur, peut-être duré woon na ay peut-être ay 4 ans suma juumulee. Ba 2004 ou bien 2006 daal ci la ñuy door a joxe su diplôme d'entraîneur. En 2008 ma def sama deuxième degré, réussir ko. En même temps niveau dinaa defaale waale niveau 1 FIBA, réussir ko. Mais auparavant, en 2003 ci laa defee woon examen rentrée au CNEPS, mooy fi ñuy former professeur éducation physique yi. Ma réussir ko. D'abord ñu def ko au niveau régional, ma réussir pour bokk ñi nga xam ne ñooy dem au niveau national. Mais Yàlla def bi ma demee au niveau national ma réussir, mais dañoo soxla woon 20 personnes, ñoom lañ daan dugal. Bon, ñu dem yóbbu ma liste d'attente, ma xaar ba Yàlla def li muy def. Sama cursus daal noonu laa jàng. Mais en 2098 boobu ma def, 99 bi ma defee sama arbitre grand départemental, 2000 ci laa def sama arbitre grade régional. Ñu xaaraat mu xaw a yàgg ba 2004 xaw ma 2003 def interrégional, 2006 ñu def fédéral. Xam nga bu ko réussir ba Yàlla def ba 2010 ci lañ defee examen arbitre international, ci laa ko réussir woon. Waaw, en quelque sorte mën naa ne sama cursus daal noonu la jaare ci basket yi. Bu dee lijaasa bu ñuy laaj pour def jàngale basket, Yàlla sunu Borom defal na ma ko, am naa ko. Bu dee lijaasa la bu ñuy laaj pour def arbitrage, Yàlla may na ma ko, defal na ma ko, te maa ngi ci sant nag bu baax. Waaw, en quelque sorte daal loolu laa la mën a ramasser. Mënuñu wax lépp daal parce que c'est un peu du c'est long, c'est un peu long. Moo tax ma ramasser la ko noonu rek daal koy synthétiser quoi. Waaw, noonu daal la xaw a demee.
Si foog naa suñ ne légitimité bi nga am moom, c'est tout à fait normal, parce que expérience bi nga am, foog naa société kenn balaa gisit ñaar nga xaw a jafe quoi. Léegi bien sûr ñu bàyyi la ak Bombardier. Bombardier am question yi ngay posé grand. Donc xam na Xam nañ la nag ne ñeme woo ko, mais grave grave ba kii grand jàpp si, jàpp si.
Waaw, man.
Sama sëriñ, sama sëriñ, photo yaa ngi fi, bul wax dara. D'accord.
Vu parcours bi riche na, macha Allah.
Merci.
Comme ni nga ko waxee rek, on est témoin ci yenn yoo xamante ne tey fekkee nañ ko, dund nañ ko ak moom.
Dëgg la.
Xam na ni metti na, gudd na, mais man daa am benn question bu ma la ci lay, ñaari question sax laa lay laaj. Un, damay ñëwaat ci sa
Loo bëgg a laaj laaj.
Sànq ci niveau éducation bi.
Du ma leen nëbb dara, loo ma laaj rek tey dinaa leen ko wax, amul benn problème.
Waaw, tey damay ñëw man ci niveau éducation, comme tey ñun démb biñ fiy nekk, ni ngeen ñu doon éduquer, vu ni ngeen ñu doon contrôler. Tey est-ce que Serigne Ndiaye parewaat na pour delluwaat ci même stade boobu noonu ak boy yi, malgré mentalité yi wax nga ko sànq du benn? Ndaxte ku la xamoon xam ne da nga strict, ndaxte man je suis témoin, fekkee naa la foo xeexee ngir boy yi ngay encadré. Te tey jii gis naa quelques résultats yoo xamante ni man je suis témoin, ndaxte maa ngi ñooñu nekkoon nañ.
Est-ce que tey tu es prêt pour tamit nga lancer waat ci même lancé boobu? Ndaxte sànq ma déggee sa wax, daa mel da nga xaw a bàyyi sa loxo tuuti.
Waaw, dëgg la, li nga mujjee laa lay confirmer, xaw naa bàyyi sama loxo nag. Xam nga yow bu njëkk ba Mohamed, boo fàttali ko, yéen Tidiane moo leen daan indi. Te ba leen Tidiane daan indi, man amoon naa sañ-sañ, yow ma gis la nga def naka sudul noonu, ma redressé la, te soo demee doo ko ñemee wax Tidiane. Tidiane tamit même chose, mu gis sama élève basket buy def naka sudul noonu, mu redressé ko, soo su ñëwee te man kenn du ko ñemee wax. Te bu Tidiane yëgee ne Mohamed mi kat dëkk da doon def daan Serigne Ndiaye def na ko nangam nangam, Tidiane du ci musa woo di ma interpellé lan la Mohamed def. Wala tey ma jàpp la dóor la, doo ñemee dem seen kër ne dañ sama entraîneur basket ma dóor. Mais tey fii doomu jaambur fii ñi ma wax génération bi koo fi koŋ boobu moom sax bu ñibbee seen kër bu ko waxee papaam ñëw àq la. Mais yéen, parce que yéen dañ leen daan jàngal, daan leen éduquer ba pare nag ngeen nangu woon, te ngeen nangu woon, te ngeen nangu woon. Moo tax ñu fañ leen jaarale ngeen jaar fa, loolu moo leen may lii tey. Noonu te am na nu mu xam ne tey nu mu doon demee te du ngeen fa yegg si, du fi ngeen yegg si nii tey du ngeen fa yegg si, wala ngeen am mentalité bu créer benn affaire boo xam ne ñuy bari dañ ciy jot. Est-ce que tey yéen lu bari tey lu xaw a yàq taare seen basket sax mooy da ngeen dema benn certain moment ku nekk dem topp métier dem ci bu baax, te lu ñu leen daan wax pale leen de leen jàng di basket. Te tey xa def naa laa mu dégg bu leen tere da ngeen doon bàyyi, bu leen digal da ngeen doon def. C'est pas le cas actuel. Booy actuellement dañoo dëgër bopp, loo leen wax duñ ko def bopp. Am ci ay parents yoo xam ne ils n'ont rien compris. Yéen seen li leen dimbaloon sax mooy yéen seen parents dañoo comprendre woon, parce que yéen da ngeen daan génn ànd ak Tidiane ñaata fan ñëw Thiès, jóge fa dem Dakar ñaata fan. Ah, benn parents yi saa bu ñu wootee ndax yéen a ngi ci jàmm, waaw, am na ñoo xam sax dinañ dem ba ñëw seen parents du leen wax parce que xam nañ ci loxo yi leen teg. Pour vous dire, man bi ma ci jëngatu dëggantaan, bu ma daan ñëw tukki ak fu ma mën a dem, daaw ma bind kii nuñ koy tuddee convocation.
Permission.
Xam nga nuñ koy tuddee permission. Est-ce que xam nga daaw musuma bind permission pour ñëw booy dem leen jox seeni parents ak génération yéen bi ngeen tombeel. Mais génération bi fi nekk actuellement, fu ñuy déplacé wu, damay bind permission jox leen ñi dañ ne leen dem leen seen parents yi signé ko pour ndax ñu bàyyi nañ leen doon bàyyiwul ngeen. Mais yéen par contre par coup sifflet rek dañ leen daan, xaw ma par manaan coup sifflet ndax arbitrage bi. Yéen par coup ngeen demee ne leen parents yi Serigne Ndiaye neen dañuy dem Mbour wala dañuy dem Dakar, une semaine lañ fay am. Benn parent duma laaj ñu may def ñaata ngeen di ko dañ jox leen ñu ñëw ñu passé une semaine wala jóge fa dem nangam ñibbisi. Mais du génération bi fi nekk. Génération bi fi nekk seen mentalité yéen a ma leen gën a xam. Yéen dañ naan tere ngeen bàyyi, suñ leen digalee ngeen def. Ba pare di continuer ngeen seen njàng, ngeen ñemee dem jëli seen école seen bulletin ñëw teg ko suñuy loxo. Mais booy yi tey amuñu mentalité boobu, ku ci am bulletin da nga koy nëbb, koo ci woo di ko laaj sax da lay nëbb. Xam nga, ah, loolu moo tax pour man nag ma relancer ci waat na mu meloon, ce sera un peu difficile. Du ma la ko nëbb, y a beaucoup de déception, beaucoup beaucoup. Lu ma ci am lu neex rek, am naa ci lu naqari lu ñu topp di ci côté entraîneur, di ci côté arbitrage. Waaw, di pour ma dellu si waat nag, mais maa ngi ci nag, bàyyiwuma, bàyyiwuma complètement, parce que su ñuy déplacé damay dem, même su ma demee nii tere. Xam nga lu ñuy wax ni booy nekk ay xale, am ñoo xam ne da nga leen a wóolu, yow nga tàggat leen. Comme actuellement ne ki nga xam ne moom laa jox sama école basket, man maa ko yar, yi ay magam sax maa ko yar ba may ko jëkkër, rakam ñëw nekk ak man. Xam nga kon kooku xam naa ko man. Kooku nag laa fa bàyyi sama école, te mooy sama capitaine équipe au niveau de l'ASC Thiès. Moom laa jox sama école. Man dama ñëwee, bu ma demoon terrain damay toog rek comme général en ba période fi petit dîner biraan. Bu ma ñëwee damay jël sama chaise rek toog, lu ma war a def yëpp ñoo koy def. Mais loolu ñoom petit, loolu ñoom xam nga dañ ma wonoon benn bëgg-bëgg ak ay El Malick. Mais ñoom bëgg-bëgg boobu ñu ma wonoon, ñi fi nekk ni tey war ñu ma. El Malick day entraîneur la, ar petit boo xoolee entraîneur la, arbitre la, mais parce que ñooñu dañoo nekkoon sama keppaar en quelque sorte, mun naa ne ñoom seen idole la. Ñu xool lépp lu ma doon def, nu ma doon defee, ñoom dañ koy defee. Bi ñu demee à un certain moment de la vie, dama naan affaire yi naaw. Mais léegi loolu nekkatu fi, dootuma xeex, dootuma histoire. Gars dañuy ñëw taxaw saaga saaga ma nday ba doyal, man leen waa merci. Loolu laa leen nit da ngay am da voilà, dama màgg léegi.
C'est vrai que C'est vrai que Serigne Ndiaye, ku ko gis muy arbitré ak ku gis petit.
Dugaan ma ñaa, voilà.
Kiif kiif amul lu ci même ba ci El Malick amul lu ci deñ amul. Mais ñoom it dinañ bàyyi au fur et à mesure yi dem, dinañ bàyyi. Am na ku mel ne entraîneur boo ne: mais yow Serigne, léegi da ngay arbitrer de ree rek. Ma ne ko: mais ñun bu fekkee équipe bi dafa préparer match am pendant une semaine, yow arbitre bi nga préparer match bi pendant une semaine, yow nga ñëw fi benn supporter bu koo nekk fee bëgg naa yàq sama ñoom. Xam nga joueur yi dañoo ñëw pour béggee, mais man damaa ñëw pour béggee, kenn ma yàq sama, damay ñëw rek li ma war a def nag. Su ma ko waree def, su match bi jeexee ma ñëw. Pour ma dellusiwaat dina ma du gaaw de, mais dina xaw a difficile trop trop parce que temps bi bare.
Bombardier.
Waaw, man comme ci côté arbitrage bi, man dafa am benn affaire boo xam te daf ma yem à chaque fois, comme buñ dee ay match derby ak yooyu dañ la koy jox. Yow, lan mooy sa secret bi nga xam ne moo lay wan ni chaque fois saa yoo ñëwee public bi dañuy am satisfaction ci yow te match du la dépassé?
Mën naa ni waa xam naa nag kattan gi bariwul, xam naa Yàlla sunu borom nag moo def loolu, waaye fit bi nag moom romb na fitu gaynde pour ñi ma xam dëggantaan.
Ah oui, loolu.
Mais est-ce que mais est-ce que Bi
Fit bi romb na fitu gaynde. Gis nga Bombardier, gaynde boo ko bettee tiital ko, gaynde xaw ma ndax xam ngeen loolu, boo ko bettoon tiital ko day daw. Day daw, mais xoolal, bul xaar mu dellusiwaat, parce que bu demee dina dellusiwaat fi mu ko tiitale woon pour xool li ko fa tiital lan la. Kon yow boo ko fekkee, boo ko bettee ba tiital ko ba mu daw, dawal yow bala moo dellu si, parce que dina dellusiwaat fi ñu ko tiitale woon. Ma moom dama ne la fa ma fit romb na fitu gaynde. Xëy na nag kattan gee fi nekkoon, loolu moo tax lu bari lu ma ci génne loolu la. Et puis koñ bi ma yaroo, tapet du fa yaroo, parce que boo fa yaroo nga amoo fit ba pare nga néew doole, dañ lay néew. Moo tax da xoolal ba ma damaa liggéey, xam nga ne ko mbëri waxee naan dañoo liggéey. Ba ma jee deux, xoolal, boo julli woon 2 heures, bu ma añaan ba julli 2 heures ba pare, ci laay sol sama équipement dem daw. Su ma rombaan nit ñi dañ naan ma booy bi dafa dof, day entraîner rek. Xoolal ma mel ni boo genre boo yooyu dëkk Éthiopie, wow wow koŋ, entraîner ba ngeer. Mais boole ci nag dama daan jàng. Waaw, dama daan, xëy na nag Yàlla moo ci deful sama wërsëg ci njàng, mais dama daan, j'étais un très bon élève. Man ñi CM2 musoo génn trois premiers, nga ñëw cycle moyen musoo am sous moyenne, sa moyenne bi gën a sama cycle moyen, moyenne 12 la. Cycle secondaire laa daanoo di commencé am 11. Man kon xamoon naa sama bopp ci njàng mi, peut-être les moyens ne suivaient pas. Encadre, mais ma dellusiwaat ci arbitrage bi. Gis nga match, su fekkee yow da ngaa match, da ngay ñëw, dañ lay jox match, nga am kenn koo ci faral wala nga am lenn loo ciy xof bee boo nga bàyyi. Avant nag da ngay dem dawi. Xam nga Yékini dafa waxoon ne avant ngay nekk bër da ngaa war a am doole, am entraînement, door a indi sëriñ. Arbitrage nag bala nga ko def da ngay am fit, daay wax ba pare, da ngay am fit, jàngi, mën a basket. Waxuma la mën a arbitrer, da ngay mën a basket, mën a pratiquer basket comme ni ko joueur yi di defee. Waaw, ba pare nag door a dem jàngi règlement de jeu bi, door a ñëw nekk arbitre. Sensation boobu ñu ci am, xëy na tamit li ñu joué lu ëpp moom moo ko ci may. Gis nga joueur lu muy def ci terrain bi wala lu muy waaj a def rek dañ koy xam. Loolu moo waral su may def match mu bari lu bari ñu may dis joueur yi may taxawal di waxtaan ci biir terrain bi. Te lu xoolal lu ci bari nag dañuy discuter basket. Mais gis nga novice yi nga xam dañu nekk tribune xamuñu, da ngay dégg ku dagg saaga ndax yow da ngaa bari wax, yow arbitre da ngay wax rek, ils n'ont rien compris. Mais joueur bi ma taxawal di wax ak moom, moom xam na li ma koy wax wala xam na li ma koy tere. Loolu la rek. Match derby nag, match derby yi ñu joxe du dara. Groupe nag boo gis nag daay Yàlla day am ñu muy jiital, ñu muy teg ci kaw, am ñu muy teg ci digg bi, am ñu muy teg ci suuf. Loolu moom Yàlla sunu borom noonu la bindee, mais te man nangu ko lool. Ñu dem xaw ma 2012 ñu reculer ma, ma demaat recyclage ñu reculer ma. Am na nag lu ci ne du fii laa koy waxee, mais ku dégg li may wax dinañ xam. Gis nga Mohamed, kuy def basket ci Sénégal, fépp fu basket ne ci Sénégal te nga mës maa gis ma ab du maa koy wax de, ñoom ñoo ko wax. Man li may def xam naa ko, mën naa ko, parce que jàng naa règlement de jeu. Mais gis nga jàng règlement rek kese kese taxul nga mën a arbitrer. Il faut nga am sensation wu jeu, xam lu baax à un moment T pour ñu tirer ko. Léeg-léeg faute, yow ñaata yoon laa la arbitrer, parfois nga daan faute, du ma tirer faute bi, mais parce que faute boobu boo ko tirer amulul avantage basket bi. Mais parfois nag day baax nga tirer ko ci benn moment, mais day am moment maanaam da ngay choisir les bons fautes nga tirer ko. Mais dafa am match yoo xam ne doo dafa nekk di choisir.
Lépp ngay tiire, lépp ngay tiire soo bëggee équitable. Mais nag ba pare nag nga ñemee dëgg. Soo ñemee dëgg moom doo tiit ci match. Man match awma lu ma ciy tiit, awma lu ma ci ragal, parce que xam naa dama koy ñëw def, soit match bi commencé jeex, ku ne jël ay bagages am ñibbi, wala mu am mauvais jugement de l'arbitrage, tribune bi sànni ñuy xeer, police yi jël ñu rawale ñu. Loolu dund nañ ko ba tàyyi. Loolu daal moo ci nekk. Te tamit dañ ni dénkaane ci ki nga wóolu. Man mun naa ne en quelque sorte gars yi dañ maa wóolu rek moo tax ja peut-être xam nañ ni ma nit nekku ma nit koo xam ne fa ma nekk di fa évoluer dama fay caaxaan, parce que nit ñi dofuñu, dañuy def, dañuy gëstu. Suñu xamoon ne yaakaar ne Serigne Ndiaye day nekk fii di caaxaan nag, du tëdd bu bala moo tëdd 2 heures du matin su amee match, bala moo ñu ngi ko fore fële, wala ma ngay lang fële, wala ñu ko fekke fële ak joint, kenn du jël seen match derby yi di ma ko jox. Nañ waxante dëgg, waxtaan wax dëgg nag ca la, parce que xam nañ ni ma bon, nit ku ne yaa gën a xam sa bopp. Man je sais que ne je suis très correct. Li ñuy wax ni maanaam ku ma loqatiwul mënoo maa xam. Ñu bari nag jugé nañ ma rek ci gis ma arbitre wala gis ko ma discuter, échange de parole rek ñu jugé ma. Mais yéen ñi nga xam ne nag dund naa ak yéen, yéen li may wax sax xam naa da ngeen ma ko laaj rek pour internautes yi, mais yéen a ma ko gën a xam. Arbitrage daal noonu laa la mën a wax ne match derby yi wóolu kóolute rek moo tax gars yi di ma ko jox. Mais am naa sama yeneen morom, sama yeneen nawla yoo xam ne suñ leen ko joxoon ni ma koy tenir dinañ ko tenir noonu.
Bon, Ahmed Dia, ñu bàyyi la nga poser question. C'est vrai que yow Ahmed Dia moom ñemewul la tamit Serigne Ndiaye. Ahmed Dia sànq ba tey mooy noppi.
Loolu après si suuf lañ koy rek. Ndiaye daa léegi dégg naa ma la doon wër si collège. Ana Ahmed? Ahmed kan mooy Ahmed? Bon, xam naa ne tëj nañ page peut-être ASC basket bi, ASC Thiès bi, mais dinaa am importance nga def ko noonu, parce que gëm-gëm la, loolu gëm-gëm lay wane. Tey peut-être nekk si équipe boo xamante ne peut-être bu demee tournoi monté, parfois sax du qualifié, parfois mu former ay joueurs am ba pare ay joueurs am dem jouer yeneen équipe, mais teewul nga gëm ko, gëm ko. Vraiment Thiès laa ko yéene woon, parce que gis naa lim la jaral, gis naa li nga si daj. Te tey loolu mooy li ma doon wax sànq rek, ba léegi ci li ñu marqué la bokk. Man tey su may ñëwaat sax wala Bombardier keneen xëcc leen pour ñu ñëw jàppale équipe bu Mbour mu jug, su ma demee ba nar a xaddi sax loolu laay xalaat, xam ne kii vraiment gëmoon na affaire bii nii. Bien vrai que gisuñu woon ñu bari sa ginnaaw, mais Yàlla jàppale woon na la ba li nga ci doon séntu ak lu mu yàgg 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 nga mujj a baax. Donc loolu tamit tey dama la ciy féliciter vraiment, di la remercier, parce que defoo ko pour ASC Thiès, pour région de Thiès nga ko def, pour bépp basketteur moom nga ko def tamit, parce que permettre nga yeneen boo yoo xamante ne foofu moo tax ñu xam ne ñii c'était de grands joueurs. Man aari ASC Thiès moo tax mu xam ko. Xam nga bari bari na keneen ak keneen, bien vrai que parfois ñu daje ci match yi mu metti, mais bon, ñun ñëpp ñoo fal quoi. Léegi su ma tëjee parenthèse boobu, peut-être ma ñëw ci arbitrage bi. Li nga wax sànq dafa am benn mot bu ci am solo, parce que man li ma jugé basket yëpp, li ma gis mooy arbitre yi mos a jugé basket ak arbitre yi mos a jugé basket mënuñu bokk nañuy arbitré. Am na ay benn caay-caay bu am ci suuf, benn sew-sew bu am ci suuf, arbitre bu joué wul du ko xam. Et puis ñun joueurs yi nga xamante ne peut-être ñu xaw a mel ni man, nga xam ne peut-être lii la ñuy gën a utiliser ko doole, foofu lañ leen di jaar, parce que ñoom ils veulent appliquer le règlement coûte que coûte, alors que joueur dafa am nu mu mel, dafa am benn caay-caay bu nekk ci biir yoo xam nga ko. Am na loo xamante ne soo ko defee, bon, kii règlement rek lay gis. Te tey vraiment su may gis ñuy arbitre loolu Sénégal bariwul. Peut-être su ma la limee kenn laa xam ne doon na la ci, moom mooy petit, doon na la ci. Bon, am na peut-être ñeneen ñoo xamante ne yàgg-yàgg bi moo tax.
Dëgg la.
Matar léeg-léeg ma lim ko wala kii.
Entraîneur la.
Mbaye Gueye.
Matar entraîneur la.
Waaw, mais nag Matar booy basket ak moom, kenn mënu basket ak moom, moo dàq tricher ñëpp.
Li muy bañ ci rek moom lay def.
Lépp lay def vraiment. Mais tey su mënoon ñëw ci arbitrage bi en tant que tel, sëriñ, dafa am beneen affaire bu am Sénégal, mooy que dafa mel ni arbitrage bi day varier en fonction de zone yi nga dem. Tey boo joué Thiès, parfois du bokk ak nga joué Dakar, parfois boo demee Tamba, dafa mel ni daal affaire yi daal kiiwul. Léegi ma bàyyi nga répondre ci question boobu pare, après ma gën ko suux kii, ma Am na lu bëgg a laaj.
D'accord, waaw, boo xoolee majeure partie équipe yi dañoo concentré wu à Dakar. Te booy wax, buñ ko waxee concentration, da ngay dem ci ligue. Kon donc boo nee au Sénégal, ligue bi fi, première ligue bi mooy Dakar, deuxième ligue mooy Thiès, troisième ligue da nga naan Ndar wala Louga, ñoom ñaar daal. Te da nga naan Ndar, après nga indi Louga. Te soo xoolee basketu Sénégal dëggantaan, dafa nekk ci axe bi ma limal: Dakar, Thiès, Louga, Ndar. Léegi nag joueurs yi, étudiants yi, boo xoolee ñoom ñëpp seen rêve mooy ku même boo nekkoon Casamance wala nga nekk ba Kédougou, sa rêve mooy nga dem à Dakar basket yi. Bu dee da nga koy pratiquer même benn sport bu mu mën a doon. Exode boobu nag, exode sportif boobu am, moo waral nag niveau yi mënuñoo bokk par zone. Gis nga niveau arbitrage bi, niveau bi muy am rek selon niveau ba basket ba am ci dëkk ba lay am. Xam nga boo xoolee Dakar, Mbour, Thiès, Tivaouane, dañuy jouer chaque jour, ay Saint-Louis, ay Louga. Boo xoolee ba am na ñoo xam ne zone yoo xam ne basket buñ ko defee tey, mën nañ ko def benn yoon par semaine, benn yoon par semaine. Am na ñoo xam ne manque, amuñu ñoo xam ne dañ leen war a encadrer. Loolu rek. Am na nag zone yoo xam ne ñu ngi def basket fii, entraîné, mais pour lu jëm ci formation arbitrage mun na faa nekk. Pour gis nga jàng règle, yow sax règlement, code de jeu basket nga ko jox, nga jàng ko, question buñ la ci laaj nga tontu ko. Waaw, mais est ce que la ngay jàng mun nga ko appliquer sur le terrain? Y a ce qu'on appelle la pratique, parce que dafa am jàng ak pratique. Li nga jàng ci kayit yi, da nga koy ñëw pratique ko. Moo tax nag ñi xam li may wax, da ngay nekk à cheval ci kaw règlement bi, mais boo ko bëggee appliquer strictement, toujours y aura des problèmes. Kon dama naan la mën naa ne sa basket du am règlement bi, code bi da nga koy appliquer à cheval, da nga koy appliquer à cheval. Loolu moo tax nga mën a am na sànq nag loo wax ci affaire wu sa man dama ko tudde sensation. Dafa gay moo koy wax. Man je ne le cache pas, li may wax dama koy gis. Dafa am entraîneur fii Sénégal yoo xam ne dañ naan xam ne dem si Yàlla si Yàlla, maa ngi koy si citewaat, Yàlla nu ko Yàlla yërëm te jéggal ko, Ousseynou Ndiaga Diop. Nee na au temps bi muy yor mu metti woon ak match bu ñu amee yenn match, xam ay bopp baaxoon, ay gore baax, ñu tase war a tase genre équipe yooyu. Nee na moom bu ñu ñëwee match jaay, li muy njëkk a def mooy day bàyyi équipe yam ci biir vestiaire yi, waaxu dugg si terrain bi, xool yan arbitre la war a am. Te mi muy wax noonu, bi mu ko wax, ñu bari ñoo ngi fay woon témoin. Nee na bu xoolee que mu am na benn arbitre wala ñaari arbitre, c'est il va dire que je vais gagner mon match. Après on lui repose la question, ñu ne ko: mais coach, yow lu tax ngay wax loolu? Mu ne parce que damaa xam ni ku dóore ci terrain bi di ngeen ko lijjanti, ku xoos jour di ngeen ko lijjanti, te lu ngeen war a tirer di ngeen ko war a tirer. Loolu sedd na xol moom, parce que xam na ne man ay yoon rek ñu teg, mu teg basketam li mu entraîné, mu indi ko terrain bi, arbitre di àtte, xam na ni équipe bi mën na koo gagné. Kon loolu day xool ci jugement arbitre yi, xool ni ñii kat arbitre ay mën naa ne ñëpp ay arbitre de valeur lañu, waaye tolloo ñu xaalis. Lépp lu àdduna bi foo dem am na xaalis, waaye xaalis yi tolloowuñu valeur.
Loolu Serigne, dama ciy d'accord. Même man su ma ñëwee parfois ni salle d'échauffement, mais yenn saa yi dama gisee yenn, mais ça me suis pas confiance. Xam naa ne nekkul dañ ko jënd, nekkul dara, mais xam naa ne am na fu match bi toll. Bon, mooy loolu quoi, dina jaar à côté wala dina jéem a créer benn affaire wala dina ci jéem a bëgg a génn. Donc parfois am na arbitre yoo xam ne su ma leen gisee sama xel dina dal. Léegi nag problème mooy léeg-léeg benn bi day kii, benn bi.
Gars yi ay génn ci seen esprit. Gars yi, dëgg la, ku nekk nag confiance rek la, confiance. Boo gisee peut-être soo sëriñ ji arbitré ak Matar sama mas, man damay am confiance, xam ne jour bu ma nar a pàdd, xam nga am na jour yoo xam ne dañuy pàdde. Yow nekk nga benn tireur d'élite, ñu am benn ex joueur boo xam ne dañ la koy dénk fee, ñu leer ni joueur bi dóorekat la, pàddekat la. Yow jour boobu tey boo gisee Matar wala sëriñ, da nga ah man tey sama mas day neex, parce que xam naa ne pàddekat bi tey su ma naree pàdd, sëriñ wala Matar dina ko gis. Mais il faut gars yi génn seen xel. Gis nga, xoolal arbitrage, dama ne def naa ci 22 ans, arbitre bu sàcc match, gars yi génn loolu seen xel. Gars yi dañuy juum. Il faut que nag ñi nangu entraîneur, joueurs yi, téléspectateurs yi. Xam nga ñetti ñoo ñetti composants yooyu ñoo nekk ci match. Quatrième bi mooy journaliste yi. Mais il faut que ñu nangu ni ñun ay nit la, dañuy juum. Waa na ne nit soo juumee da ngaa war a nang da ngaa juum. Gis nga fu ñu yéen da ngeen mës a dégg ñu sanctionné arbitre, wax leen ñu bind ci média yi ne arbitre dañ koo sanctionné? Musu leen koo dégg.
Et pourtant nag ça bel et gis nga arbitre bu fi passé à côté, y a ce qu'on appelle des fautes techniques d'arbitrage. Nga soo ko defee ci match, tax benn équipe bi waroon a gagné gañewul, mooy match yi nga xam ne après day am problème. Arbitre moo waroon a accordé suñu trois points accordé, wala arbitre moo waroon siffler faute anti sifflé wul faute antisportive, ñee gagné ñu, wala deux points la lancer franc bi kii daa violé, nga def faute d'arbitrage. Yéen du yéen a koy du ñëw, dañuy ñëw ci yéen ne leen équipe bi non non, arbitre dañ koy sanctionné, arbitre boobu dañ koy sanctionné te benn média du ko yëg.
Ok, je vois.
Dañ leen sanctionné pu xam nga nu ñuy suñ sanction nu ñu ko tuddee, on va te mettre au frigo. Duñ ko wax. Moo tax gars yi nag bu ñu demee dañ, moo tax bu ma déggee gars yi naan non, sa arbitre bi ñu indi woon dañoo sàcc suñu match yi nangam ak nangam. Man ni ma la ko waxee nii, man ak Thiès dañuy day da man en général bu ñuy joué day fekk man am sama match arbitrage dem. Mais après suñu leen arbitré lee ñu ñëw, Serigne Ndiaye sa arbitre yi, man leen arbitre yi defuñu dara, mais match ki mën mooy gagné.
Si si si.
Arbitre yi jub nangam ak nangam, damay d'accord, parce que nag xam nga nag milieu am na loo xam ne boo ci évolué wul bul jugé. Mooy li ma la wax, am na ñu bari ñoo xam ne jugé nañ ma te xamuñu ma.
Effectivement.
Jugé nañ te xamuñu ma, mooy li ma. Mais Aziz ak Mohamed yi nga xam ne yàgg nañoo dund, xam ngeen ban genre nit laa. Te dëgg nag, xam nga nit boo ñemee dëgg nag doo neex a nekkal.
Waaw, loolu am na.
Man je sais que dérange, mais arbitrage bi moom li ma ci indi, bis bu ma waree bàyyi rek damay bàyyi. Te su may bàyyi tamit, je vais sortir par la grande porte. Mais nag dama ne arbitrage bu Sénégal bokk naa ci ñi ko révolutionné.
Ça c'est vrai.
Fii match derby Sénégal kenn du ko tudd te tuddoo ma ci. Dama ne la xaalis bari na waaye bokkuñu.
Serigne tey boo mën a expliquer tey ci pas zéro bi, ah, pas zéro bi. Noonu ko mën a leerale, parce que man affaire bi jaaxal na ma. Dem na benn instant ñu appliquer ko Dakar, mais boo demee dans les régions, c'est comme si duñ ko appliquer. Finalement même les se perdent.
Waaw, mooy li ma la pas zéro bi rek, jàng jama ne jàng mbir ci këyit.
Théorie.
Ko après wax naa la ni de boo amee théoriquement, soo paree da ngay mën a pratiquer. Da ngay mën a pratiquer. Nga pas zéro bi tey am na xëy na ci explication nii mën nga comprendre, keneen mën na comprendre, mais am na ci koo xam ne mi ngi mel ni man tey su ma ko doon expliquer 100 000 fois du comprendre pas zéro bi. Pas zéro bi lu ma la mën a expliquer, su la fekkee bal bu la buñ la ko boo koy jàpp mu fekk la nga nekk en mouvement, tànk boo quelque soit boo réceptionné, tànk boo njëkk a teg, je dis nga nekk en mouvement, ñu jox la bal nga recevoir ko, tànk boo ci njëkk a teg, soit nga teg gauche wala nga teg droite, kontewul. Loolu la ñuy wax pas zéro. Nga nekk en mouvement, ñu jox la bal bi, nga réceptionné ko, boo posé pied gauche wala pied droite, tànk boobu nga posé, boobu la ñuy wax pas zéro. Bokk ci. Xam nga pas zéro da ngay dellu ci lan? C'est ce que font les Américains. Loolu la ñu daal, Américains yi dañoo nekk en avance par rapport ak yeneen dëkk yi, parce que nag lu ci bari ci ñoom ñu koy copier di ko dugalaat ci basket bi.
Effectivement.
Mais dafa nekk loo xam ne ci du ci explication boo ko mën a expliquer mu leer, mais fokk dafa laaj pratique. Dëgg la nag, am na arbitre yoo xam ne buñ koy appliquer dañ koy appliquer ci match, am na yoo xam ne duñ ko xoolal. Ma jox la benn exemple ci leen loo xam ne ñenn ñi dañ koy appliquer, leneen duñ ko appliquer. Tu sais que dans les deux dernières minutes match, deux dernières minutes, su arbitre bi bu remise amee joxe bal bi bu ci biir terrain bi, faute antisportive la.
Ku dugg.
Ba remise deux dernières minutes.
Waaw.
Su arbitre bi xësee bal bi, joueur bi remise.
Waaw.
Joueur yi nekk ci biir terrain équipe adverse, bu ñu defee faute ci ñi war a am bal bi.
Waaw.
Faute anti. Waa léegi yow imaginel match bi nekk 80 partout. Nga am Saint-Louis Duc en fii. Ñu dem terrain Ndar. Duc moom bal bi, remise. Sur ligne de fond, benn joueur Saint-Louis faute. Loolu ban genre arbitre moo fay nekk ñeme koo tirer faute anti sportif? Match ba di jeex, ngay am deux à lancer plus possession. Du ñëpp a ko ñeme. Comme ndax dégg ngeen fi may waxee am déet?
Bu baax.
Ñu dem Saint-Louis Duc, match coupe du Sénégal demi-finale, score bi nekk 80 partout, ñu nekk ci money time bi, les dernières secondes, moomee bal ligne de fond, war a def remise ci taatu panier Saint-Louis, joueur Saint-Louis faute, mu leen ni faute boobu anti sportif la. Ban arbitre nga fay teg mu koy tirer faute anti sportif?
Moo tax sànga ni dangay dem ci yenn régions yi, ñi di ko appliquer, ñi duñ ko appliquer. Dëgg la, mais faute boobu buñ ko fautee, faute entre sportif la. Bu yeboo ñu gagné Saint-Louis ci terrain am, parce que dañoo faute anti sportif. Règlement la. Dafa am foo xam dafay strict, wax naa la ko sànq, mais dafa am foo xam da nga fay nekk à cheval, sinon marché bi du dem. Arbitre comme père de famille, du père de famille doo nekk sa kër, lu sa doom def leen génne leen kër gi. Léeg-léeg ñu def da ngay dóor, léeg-léeg ñu def loo xam ne da ngay woo masla, léeg-léeg ñu def loo xam ne da ngay woo yedd leen. Arbitrage man noonu laa ko mën a philosopher en quelque sorte. Arbitre, c'est un père de famille.
Ni ngeen ko gisee, waxtaan bi moom actuellement franchement intéressant trop. Léegi ñu jàll suñ dernière question. Bon, man moom sama dernière question mooy: Serigne Ndiaye, tey lan ngay conseil tey jeune arbitre yu bees yu bëgg a dugg actuellement? Lan conseil nga leen di jox par rapport ak erreur yi nga gis ñu ñuy def ak par rapport actuellement fu basket bi toll? Parce que c'est vrai que règlement yaa ngi gën a évoluer et que surtout ak aussi situation au Sénégal, parce que man dama ne arbitre Afrique moo gën a metti arbitre lu arbitre booy gis, parce que supporters yi ñoom
Torop.
Duñu amuñu yenn compréhension yi, coach yi aussi même chose.
Supporters yi ay connaisseurs lañ de. Waaw, da man fi may la appel bi may lancé mooy que club yi en général ñoom seen bopp, di nga gis joueur bu fa nekk di basket, mu leen ne xale bi mi ngi joué mais basket bi mënu ci dem, mais kooku il faut que ñu orienté ko. Tey boo xooloon club yi nekk Sénégal yëpp, club bu nekk su amoon deux arbitres, Sénégal dootul am problème arbitre, dootul posé wu. Mais à condition aussi nag après ñu am formation. Mais man li may conseillé sama jeune frère yi, parce que mooy que ñoom ñi nga xam ne dañuy door a ñëw wala ñu bëgg a ñëw, nañu ñëw, ñi bëgg a ñëw nañu ñëw. Mais ñi ci nekk ba pare te commencé arbitrer, mooy nañu am dal, yaru, bañ a dëgër bopp comme man ni ma dëgëree woon bopp, nangoo jàng ba pare di déglu conseil seen grand yi. Mais nag ku ci bëgg a sori, boo amulee fit, bu yeboo nga dem toog. Kooku moom dama leen koy wax, fit moom ku ko ci amulee mënoo ko mun ak arbitrage, parce que am na yenn décision yoo xam ne pour nga jël ko du am parti pris, da nga koy jël rek, boo ciy dee dee, boo ciy dund dund. Loolu moo ci nekk daal. Loolu daal mun naa leen ko conseil te ñu ñëw nag. Neex na trop parce que dina permettre nga am découverte yu bari. Man tey mun naa à travers le Sénégal, xanaa pays yi gën a, région yi gën a reculé wala département yi gën a reculé laa demagul. Yàlla dimbal na ma, yu bari visité naa ko, am naa ci connaissance yu bari nag, te lépp sport bi moo ko waral. Nañ ñëw arbitré, neex na trop nag. Neex na ñu ñëw, gars yi di leen ñaanal chaque samedi wala chaque dimanche ci kër gi, loolu dafa neex.
Di leen ñaanal, en plus jàkkaarloo yenn genre joueurs comme Bombardier, xam nga, di xam nga di leen teg ci code.
Waaw, non, comme genre joueur yi mel ne Bombardier, non, mën naa ne sax amatul, parce que Mohamed da daan boo tiroon léegi mu kaas, léegi day bàyyi. Am na nag, am na actuellement, am na joueur yu mel noonu, mais am na ci joueur yoo xam ne wala muy góor nag di jigéen, ils sont invivables. Man je le cache pas, am na joueur yoo xam ne du ma wax ak ñoom sur le terrain parce que seen comportement tax. Mais am na ñoo xam ne à tout moment buñ ma interpellé dama leen di wuyu, déglu leen ñu wax li ñu bëgg a wax. Am na loo xam ne dañ koy wax ci suuf, ñoom xam nañu, man xam naa. Ku ci déglu seetaan vidéo bi tamit di nga xam ne li ma wax am na, parce que man nëbbu ma li may wax. Am na ñoo xam ne dama leen wax réellement ce qui se passe. Am na ñoo xam ne bu ñu ma posé question nu ma lu tax joueur diw ak diw doo wax ak moom, man leen lii ak lii moo tax du ma wax ak ñoom. Nit da ngay yaru. Man sama début arbitrage yaruwuma woon, je le sais, yaruwuma woon, mais au fur et à mesure may dem damaa yaru, parce que arbitrage daf maa yar lu bare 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 bare. Defal na, am naa ci lu nekk nag, lu ne am naa ko ci.
Bon, ñu jaaree si Bombardier, mais benn affaire en fait, ban moment, ban lan moo la mos a dal si arbitrage boo xam mosoo ko fàtte ba tey? Moment boobu soo ko diggee, maanaam di nga toog di ko reetaan waaye di nga toog aussi am lu si lu métti.
Gis nga, loo leen nettal benn anecdote. Bi may njëkk a gis arbitre, dama ñëw 97, xaw ma su ma jumlee, wala 96 Mbour. Moo tax booy génération actuelle bi nekk Mbour, nañ ko bu ñu seetaanee lii dañuy xam ne man du ma seen morom, te man Mbour laa bokk. Li ma la wax ni 96 wala 97 la laal su ma juumlee. Dañuy ñëw Mbour jumelage wala match jumelage, je me rappelle jumelage Adolphe, ñu invité fa Adolphe, Adolphe di arbitré. Il paraît que année boobu sax moo nekkoon meilleur arbitre. Am ci yow arbitre, man waay waa ji xam boobu du arbitré gu ma li ma lay xam nga 2 ans après, 3 ans, waaye mun waa ji xamul dara, waaye kii day yàq suñu match bi, waaye day faralaate. Booba j'avais pas compris.
Mais nit ku baax a ngi noonu tamit, dama leen ko fàtte cité waale sànq. Nit koo xam ne xolam comme basangu daayira, xam nga basangu daayira daa nangu rëy, gars yëpp dañuy ñëw toog. Alors que xol bu non, je te le jure, xol bu mel noonu la kooku yor. Te dañuy nit nag bala nga ko xam, nga ànd ak moom tukki wala ngeen bokk xaalis. Te Yàlla daf maa dal ci moom ñaar yooyu ci moom. Mais nit ku baax a ngi noonu, Adolphe René Niang, te dëkk foofu Mbuur, nekkoon ancien élève Tidiane. Ñun liñ tax a xëcc gën a xëcc nag ci basket, surtout bi ma déggee ñu ne ma kii moo nekk meilleur arbitre, moom ci la bokk. Ñaareel ba Sonko bi mu musa woon benn carte arbitre am, ne ma man damay arbitre, mais boobu da doon coacher Pikine, mais moom arbitre entraîneur la woon. Li ma gën a poussé man tamit, man lancé défi ne man dinaa nekk arbitre entraîneur. Waaye li ma la wax ni boobu petite catégorie la. Man tamit dinaa nekk arbitre entraîneur. Mais joueur actuel yi am na joueur, am naa ci ay copains keuse yoo xam ne dañuy waxtaan en dehors du match, ñu waxtaan, te bu boobaa du arbitre bi mooy waxtaan ak ñoom, mais technicien basket bi mooy waxtaan ak ñoom. Même y a des entraîneurs yoo xam ne dañuy mën nañoo def match léegi bu pare, ñoom ñu ñàkk seen match de ma arbitre leen, ñu gagné leen, après ñu dem ñu connecté wu, ñuy waxtaan ci match bi. Mais su boobaa duñu wax sax lu jëm ci arbitrage, suñu zone bi, attaque bi, yooyu la ñuy discuter ba trouver un terrain d'entente, après ku nekk dem. Mais kon pour vous dire que ñun basket bi rek lié wuñu, leneen ak ñuy lié en dehors du basket. Il faut que gars yi déggee ko noonu. Du ñun dañuy arbitrer rek dañoo war a nekk seen noonu. Te tey dama di am na ñoo xam tey suñu ñëwoon fekk ma ci banc basket may ànd may coacher, mais ils vont se dire: mais arbitre bi ku mu yab? Mais parce que xamuñu li ci ginnaaw. Mais ñi xam dëgg ba scénario basket wala ñi xam histoire basket du moins, dañu xam ne avant may def arbitrage, man entraîneur laa pare. Te entraîneur bi, sans entraîneur boobu mi ngi fi ba tey. Mais boobaa yow laaj na ko sànq ci ay question, te tey laa gën a mën a former. Tey benn rek laa leen jox ci par problème formation. Gis ngeen U18 bi ne mujjee joué Coupe d'Afrique Mali, jóge fi dem Grèce Coupe du monde. Ñetti joueurs ngi ci yoo xam ne sama école basket la ñu génne. Te boo xoolee ñetti joueurs yi presque ñooy match, presque match yëpp ñoo koy def. Mooy seen meneur bi Pape Malick Thiam. Aziz xam nga ko, joué ndaangoog moom di ko tette, di ko rectifier ba tàyyi, naan ko booy jaarale fii bal bi, boo ko dribblé jaarale ko nii. Apport la. Parce que xam nga ne kii sama rakk la, ñoo bokk poste parfois, mais da nga ko daan jiital. Ñaareel ba muy Amar Silla. Ñaata presque majeure partie panier Sénégal yëpp moo koy dugal. Ñetteel ba muy Biram ak surtout les rebonds, te mu nekk actuellement fële Belgique. Pape Malick dem na États-Unis tout récemment plein ci biir championnat bi. Keneen ki mooy Biram. Biram presque boo xoolee panier Sénégal yëpp moo ko xoolal. Man maa leen ko wax devant les médias, keneen ku leen ni maa ko jàngal basket, c'est pas vrai. Ñooñu si sama keppaar laa leen jàngale basket. Ku ci jot door cee jot. Lépp lu ñu xam ci basket, ASC Thiès lañ ko xamee.
Si si.
Loolu rek laa la mooy génération bi mujjee génn ci man. Fii ban équipe moo fi mës a présenté ñetti joueurs équipe nationale petite catégorie?
Amul.
Kan benn centre. Yàlla nag moom ay mbiram di ko seet. Nee naa la lépp dëkk boo dem am na xaalis, mais valeur xaalis yi bokkuñu. Te loolu fu ma toog dama koy glorifié wu ne ñii sama centre basket la ñu génne. Ma tegalee ne xoolal, aw ma ci ñaar dërëm, soxlawu ma ko. Man fayu Yàlla laay xaar, mais du fayu doomu aadama. Waaw, loolu laa mën a répondre ci question boobu.
Si Bombardier.
Ba man la sama dernière question mooy, vu performance yeeg yëpp, lan mooy projet Serigne Ndiaye dans le futur?
Bon, tam na sànq sax lu ma leen jot a lii, gis nga am na fa mu leen wax sànq ne leen man parce que dama révolution, dama ko révolutionné. Man maa nekk le premier koo xam ne dëkkul Dakar, arbitre bu dëkkul Dakar, maanaam jóge ci benn région. Arbitre yóbbu surtout au niveau de Thiès, département Thiès du moins amu fi woon. Te ñu ma dàqoon arbitre presque jaar nañ fi. Xaw ma nag peut-être am na lu ma ci xamul, mais dans l'histoire man rek te Yàlla dimbale ma, jël naa ko ñeenti yoon. Te xam na ne ñi nit lu ko lu mu am ba la ñuy gëm ne da ko mën, mu dal ko, dalaat ko, dalati ko. Waaw, foofu rek laa ko jàpp. Te lépp nag lu ma ko may mooy liggéey ak persévérance. Jàpp rek bañ a bàyyi. Amul leneen, jàpp rek te bàyyi. Mais ba ma jël sama projet dëggantaan nii, dama koy wax nag, xëy na peut-être nit mën na koo dégg ñëw jàppale ma ci. Dafa am fenn fu ma gis. Mu ngi mel ni comme seen genre terrain boobu CDEPS.
Noonu la mel, mais dañ ko doon defar, pareegul. Après gars yi bàyyi ko noonu, nekk terrain basket, parce que ñun fi ñu nekk actuellement dafa entraîné, dafa xaw difficile parce que plein air la. Yow Aziz xam nga ci sax dara. Mais man samay projet dëgg mooy foofu. Su ma amoon ku ma ci jàppale ba ma defar sama terrain basket, waxuma la damay ubbi centre de, mais académie laa koy ubbi boo xam ne dafay restreint. Ku ne nag sa bopp nga xam, gars yi nii, ku ne sa bopp nga xam, yaa ngi toog sa ruq di jàngale basket. Mais dama ne man xam naa sama bopp, xam naa sama valeur, xam naa li may jar, te loolu su ma ko amoon danañ xam ne li may wax lépp dëgg la. Samay projet ci loolu la ne, am sama yëfi bopp yoo xam ne maa ko moom. ASC Thiès, ça appartient à tout le monde. Mais ubbi sama benn centre boo xam ne man rek maa ko moomal sama bopp. Te actuellement ni ma la wax, Mohamed, ASC Thiès tey bu fekkoon dafa am ay këyit ñu ciy bindu tourné diw moo koy moom, sama tur a ciy nekk, kenn mënu ci dara. Parce que maa ko jëlee foo xam ne kenn xalaatu ko, yóbbu leen foo xam ne ay nit yi nit jaar nañ fi bëgg leen faa yóbbu. Yàlla sunu borom nag mooy séddale ay mbiram, moo koy jox ku ko neex. Man damaa xam ne Yàlla sunu borom moo ko jaarale ci samay loxo. Dama ne la 93 la ASC Thiès mujjee dem tournoi monté, toog ba 2013 muy door a yéeg. Xoolal, ma toog depuis 2004, 2004 ba 2013 may dem tournoi monté, benn match moo may teree yéeg. Dégg nga li ma wax? 2004 ba 2013, saa bu ma demee tournoi monté, benn match moo may teree dem. Mais bi ma demee ba trouver expérience bi, yàgg ci, xam lu tax benn match bi di ma teree yéeg. Ah, wax Yàlla boole maa nit koo xam ni xëy na Yàlla dafa dëppale suñuy wërsëg, muy am sata samb. Ma jox ko équipe bi, topp ci ginnaawam, Yàlla yéegal ñu, ñu def benn année première division, équipe bi wàcc, ma jël ko deuxième division. Boobu ci lañ koy defee au niveau national, mas gagné leen 32 points d'écart. Ci la ASC Thiès yéegaat première division, ma jël équipe bi jox ko Ibamar, di ko remercier à travers Ibamar, jël équipe bi téye ko loxoom, def ci lu mu mën ak lu mu mënul. Mais samay projet dans le futur mooy am sama yëfi bopp yoo xam ne maa ko moom, loo xam ne du am benn lien ak ASC Thiès. Man loolu mooy sama projet, te maa ngi ci nag, bëgg naa ko ba pare nag diriger basketu Thiès. Te damay wax nëbbu boo ko de, basketu Thiès bokk ci kilifa yi koy diriger, di jël décision, di dogal, gars yi topp sama ginnaaw. Loolu laa bëgg, waaw, pour lépp jaar yoon.
Incha Allah. Ahmed, ñu bàyyi la nga posé sa dernière Incha Allah.
Amin, amin.
Waaw, effectivement. Bon, xanaa ñëwaat tuuti ci arbitrage bi. Tey Serigne, vraiment gis nañ ne arbitre yi, peut-être formation bi ba xam ndax formé nañ leen ni ñeen waroon formé, surtout ñi mujjee ñëw. Am na ci ñoo xamante ne peut-être formation bi du noonu. Yéen ba xam am ngeen ay projet jëmale ko ci foofu, maanaam ci genre recyclage surtout, mais surtout jàngal leen ni ñuy war a kiiwee, ni ñuy war a arbitrer, surtout règlement bi. Joué nañ, xaj na joué, mais amuñu psychologie. Souvent dañuy critiquer loolu, surtout fi Afrique, psychologie bi quoi, par rapport ni ngay waxee ak joueur bi, ni ngay aborder joueur bi, ba nga xamante ne yow nekkoo fi comme un policier, mais da nga nekk pour jeu mën a am, pour spectacle am. Waaw, léegi loolu moo doon, je pense que loolu moo doon.
Waaw, formation bi nag du mën a comme ñun niñ ca ni ñu nangoo woon ba ñu 3 heures di dugg classe, di ñëw 8 heures di dugg classe, doo taal bi nga demee nga jàng ko, bu subaa bu risté ko jàng. Ñoom ni ñu nangoo woon di jàng basket, su fekkoon génération actuelle bi noonu la ñu mel, du ñu am problème au niveau de l'arbitrage. Mais parfois yow yaay sax dem, yaay convaincre boy yi. Ñun dañu xam nga ñun dañu doon soloon sunuy daal dem dugg ci arbitrage. Mais actuellement yow parfois yaay gis yenn boy pour convaincre leen, naa leen boy di leen baab, naa leen ñëw leen. Xam nga kon boobu doy na waar. Yow suñu demee ba yow yaay wër ay arbitre. Am na par contre nag ñoo xam ne surtout au niveau de Dakar, maa leen di remercier à travers ñoom, ñi ngi def job bu extraordinaire, Tram sewu Dakar, parce que ñoom chaque année ñu génn arbitre bari. Ak y a un autre qui est à Ziguinchor, Diédhiou, moom tamit mi ngi def liggéey bu extraordinaire foofu. Thiès nag Yàlla day discipline yëpp nag, discipline yëpp. Waaw, ah, suñ ñëwee nangu comme ni basang nangoo wala mbaxane, ah, dinañu mën a am lu bari. Mais booy nag mun nga ñëw, xam nga xale yi nag suñ ñëwee tey, bu ñu jàngee mokkal ñaari doon ñett leçon, nga jox leen match ñu def ko rek, après nga jox leen benn passe ñu mën ci am seen connexion internet rek, dañuy yaakaar ne xëdd nañu kaaba gi. Te am na loo xam ne te nag, je vous dis, ku ci ñëw dugg, bu fekkee da nga defe ne xaalis moo la ci dugal, bu yeboo nga bàyyi.
Déedéet, am lu ëpp xaalis a ngi ci. Tey su ma ñëwoon Mbuur léegi, damay waaxu ñëw sa kër, du ma dem jëndi añ, du ma wuti fu ma yendu, di nga ma jox ma añ, di nga ma jëndal fruit ma lekk, di nga ma jox ataaya, di nga ma jëndal jus ma naan. Loolu moo dàq xaalis. Wa ilaa ma dem kër Aziz, wa ilaa ma dem kër Bombardier ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Pour vous dire, Tidiane, su ma ñëwee Mbuur daw ma këram, day mer. Loolu moo ëpp xaalis biñ ciy am. Connaissance boobu, man noonu laa ko jàppee. Ay non, du am dina la permettre nga découvrir loo xam ne lu bari, dina la permettre nga am connaissance yu bari, di nga ci tirer un capital d'expérience boo xam ne boo toogoon rek bokkoo arbitrage wala nekkoo joueur doo ko am. Ñaar nag moo am: joueur boo dem basket ba bàyyi, il faut nga def reconversion, soit nga dem jàppale ji booy ci école basket yi, nekk ci formateur, mais en même temps ngay def say formation, wala nga ñëw ci arbitrage bi. Mën naa nekk, man j'ai vu des joueurs professionnels bi ñu bàyyi au niveau professionnel, après ñëw nekk arbitre. Mais pourquoi pas yenn anciens joueurs yi bàyyi ñëw def si arbitre? Mais nag c'est pas quelque chose de facile. Am na gars yoo xam ne bu kenn bëggu leen saaga, man dañu ma maaseel ñu taxaw di ma saaga ndey. Li may wax ci média laa koy waxee. Ñi ma maaseel xam ma dëgg, du ma ci kaf ak kenn ba mu daggal ma saaga ndey. Waaye rek kii ci kaw tribune bi daa ñëw pour xool équipe am gagné, bu ma saaga amul problème. Waaw, loolu la, leneen quoi, waaw.
Waaw, bon, sooy yaay, ñu bàyyi la nga tàggatoo. C'est vrai que waxtaan bi neex na, foog naa ne lu ñu war a wax moo ëpp lu ñu jot a wax, mais bon, ak temps bi aussi moo ñu xoj, ñu bàyyi la nga tàggatoo, joxe mot de la
Waaw, dëgg la. Waaw, sama mot de la fin mooy dala ma leen di gërëm, di leen sant, parce que bu leen neexoon ngeen dem tànn keneen invité ko. Xëy na Yàlla dans le futur, xëy na dañu amaat temps, ñu toog temps bu gën a bari sax, ñu gën a toog discuter waat ci problème yi gën a sensible, parce que tey xëy na wax nañoo ramasser rek, mais am na ay problèmes yu bari ci problème école basket yi, problème de centre yi, problème de club yi, xam nga, problème ligue bi, problème district yi, yëpp incha Allah, problème équipe bu premier, deuxième division yi nekk Thiès, comment faire pour Thiès am benn ay équipe yu dëgër yoo xëy na dans le futur dinañ ci am, dinañ am sens waxtaan ci. Mais maa leen gërëm, di leen sant, di leen wax ni kontaan naa tey trop trop ci invitation bi, kontaan naa ci trop. Waaw, kontaan naa trop. Te nag gars yi, li ngeen def nii nag nekkul lu yomb, parce que jël ngeen seen temps, xam nga, jël seen crédit, def seen connexion, xam nga, may ma ma exprimer wu. Te des na nag, dinañ toogaat ci yeneen i jataay, dinañ toogaat gën a exprimer wu. Mais maa leen sant daal, di leen gërëm. Mais nag maa ngi gërëm bu baax Cheikh Diouf, Cheikh Lonko Diouf, moom mi nga xam ne tey moo ñu xamale ak arbitrage. Di sant Iba Mar Ndiaye, directeur technique régional. Di sant Massata Samb, Galaay, Vieux Fall, Tidiane. Su ma demee ba ñeme Vieux jumelage dëggantaan, Tidiane a tax, moo ma tax ma ñeme. Waaw, kooku maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Ak ñi nga xam ne nag xel day fattu, ñi nga xam ni waroon naa leen lim te limu ma leen, ñoom ñëpp maa leen, ak sama grand Badou Sall. Xam nga lu tax ma koy remercier? Parce que dañoo nekk ci 40 bi, mu mag ñu, mais ñun lu ñu neex rek neex na Badou. Lu ñu gis ñuy def naka sudu noonu, dinañu woo ci ruq, te duñu yuuxu, duñu saaga, dañuy woo ci ruq ne la: "Hé boss, li ngay def waroo ko def, du dëgg, du yoon." Kon kooku grand bu neex a nekkal la, maa ngi koy remercier à travers. Waaw, ak ñi ma waroon a lim yëpp te lim, mais yéen tamit di leen sant, di leen gërëm. Seen affaire bi ngeen, initiative bi ngeen jox, Yàlla na sunu borom def leen mu nekk ay médias yoo xam ne dañ koy dégg à travers le monde ci sa barke turandoo yow Abdoul Aziz, te Yàlla sunu borom dina ko def. Sant naa leen, gërëm naa leen. Merci beaucoup, ba prochainement.
Amiin, ñoo la gën a kontaan. Bombardier, bàyyi la nga tàggatoo de la fin. Te xam naa ne sànq ba tey amoo fitu wax.
Waaw de.
Man moom Serigne Ndiaye kontaan naa ci yow. Su fekkee Bombardier di lay yabee moom, kontaan naa ci yow.
Après ma jël lay bokk, amul problème.
Moom soxla
D'accord.
Waaw, di ko remercier rek ci disponibilité am, di wax jeunes yi rek ni leen àdduna lépp da lépp du xaalis quoi. Lépp loo gis relation dafay baax. Tey jii li mu wax ci parcours am yëpp, fàttewul fi mu jaar ak yenn nit ñi nga xam ne dañ koo tette te ko ci yoon. Donc nit foo mënta nekk sa àdduna rek, fàttalikul démb ñi nga tette woon, ñi la indi ba fi nga nekk tey, nga delloo fa sa loxo. Tey jii mi ngi naan Thiès, tey man mën naa ne xam naa ñu bëri ñu mu formé ñoo xam te ne tekki nañ ci basket te mën nañoo def lu ne biir Thiès. Donc may lancer man ci sama voix ci page bi ñu ne ma leen laaj ñu delloowaat seen loxo fañ ko kiyee, ndaxte tey jii mi ngi am projet.
Te projet boobu tey kenn ci yéen mën na ñëw rek yëkkati financé ko, defar ko, dina former yeneen xale yu mel ni yéen. Bu dee ñaar bi ñett, mën na ci am ba cinq. Kon gars yi, bu ñu demee ba tekki ci basket, bu ñu fàttee base bi ñu jóge woon, nañ leen fa delloowaat suñu loxo, ndaxte suñuy rakk ak suñuy doom ñoo fay ne. Ñu delloowaat foofu loxo yi, jàppale xale yi, jàppale ko éducation bi gën a neexaat, ndaxte éducation boobu nga am tey ba Yàlla def nga réussir, boo ko fa delloo tey, mën nga am sa doom, sa rax, sa dëkkandoo boo xamante ne tey tamit mën na kiyaat. Évolution lay doon, day dem ba population bi ñu évolué wu, affaire yi gën a neex. Ñu bañ a fàtte démb daal. Relation lu am solo la te lu jara sàmm laay en plus.
Dëgg la, merci.
Ahmed Dieng.
Waaw, Bombardier, li nga wax noonu la. Bon, vraiment tey sëriñ li nekk projet am nekkul mu tabax château pour dëkk fa, nekkul mu def piscine këram, xam nga, nekkul muy dawal ay bolide. Non, li nekk projet am tey mooy mën a laalat encore le maximum de jeunes thiessois, le maximum de jeunes sénégalais, pousser leen vers la réussite, xam nga. Kon kooku jàppale rek lañ ko war a mën a defal. Man tey émission bi dama mel dama xaw a absent parce que damay dem 10 ans en arrière, 5 ans en arrière biir HLM route de Dakar. Toogaat Serigne Ndiaye muy Mansour, mën nañoo wax 2 heures de temps, mais je m'en lasse pas parce que tout le temps ñu ngi lay éveillé yoo xamante ne lay concentré wu, xam ne ñu ngi lay yee sa àdduna.
Waaw. Mooy Ahmed, dagguma la sax, yaa ngi tudd Mansour, moom dama ko fàtte woon parce que xel day fàttu. Mansour, waaw, taalibe Cheikh bu baax la moom, presque chaque jour dañuy dégg, waaw.
Waaw, dëgg la. Donc vraiment, donc mi ngi noonu. Tey mooy li may wax fii gars yi à chaque fois, ne leen bu leen xeeb boo leen jigee bitim réew wala fenn, ngeen foog ne xaalis la, ay bal, ay noonu. Ñëwal nga toog sax, le fait que di nga ci laal benn wala ñaari vie wala cinq ci 100 jeunes, ci 1000 jeunes, c'est bon. Te tey su ma la déggaatee, man sama bopp dama koy yëg personnellement. Xam naa ne noonu la ko ñu lay remercier. Damay kontaan sama aussi, damay kontaan parce que su ma la gisul tamit, su ma gisee prix mel na ni gis naa la, parce que moom loolu dama yow laa koy jëkkalaat.
Dëgg la.
Vraiment ñaan Yàlla projet Yàlla sottal ko, waaw, projet.
Amiin, ñun ñëpp ñu bokk, ñun ñëpp ñu bokk ko.
Waaw, yow daal, yow Mbuur nga bokk, man fii laa la jàppee, man Mbuur nga bokk.
Dëgg la, dëgg la, amul benn problème, merci.
Waaw, tey moom franchement kontaan nañ. Man moom, c'est vrai que Mbour fii laa jàngee parce que centre fii Mbour, mais man sama équipe de cœur ASC Thiès la. Maa ngi fàttali ko moom doon ñëw vacances, chaque fois dem doon ñëw si centre, waaw, si ASC Thiès, foofu laa doon entraîné. Te si camp de vacances yooyu musuñu ma fay fayeeku dërëm, damay ñëw rek intégré ko. Nu mu doon bokkee fi, foofu laay bokkee foofu. Te expérience yu ma gagné ASC Thiès, gëm naa ne gagné wu ma ko sax Mbour, et pourtant lu mu joué Mbour, joué wu ma ko ASC Thiès. Encore une fois ñooy remercier seen yaay fii, ñëpp ko xam si charisme am. Nit ku bëggul arbitre, su ko gisee muy arbitré, day bëgg, day am envie dekk arbitre ndax moom. Et même si coach tamit, c'est gars yi ñu bëri xamee coach, même coach aussi noonu la. Encore une fois ñoo ngi lay remercier, di la ñaanal, parce que foog naa soxla nañ leader yu mel ni yéen, coach yu mel ni yéen. Et di conseil aussi xale yi aussi, ñu gën leen a jege, gën leen ñu gën a sàcc si yéen lu bëri, parce que tamit foofu ñun xale yi, ñun foofu lañ toll. Encore une fois ñoo leen remercier, di leen jaajëfal et di leen souhaiter aussi projet yëpp, incha Allah Yàlla si Yàlla def xéewal ba projet yëpp encore quoi.
Amiin.
Encore une fois ñoo ngi remercier internet yi ak lépp fii lay xewee si Basketball News Update.